Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Am nga combinaison boo xalaatal pour Franc? Yow tey jii soo doon tëggal Franc tey en tant que promoteur Mansour Ba, ban mooy sa préférence?
Franc Eumeu Sène, c'est le combat bi nga xamante ni moom Moom la amateur yi wax, te am na lu ñu fi jotoon waxante ñoom ñaar, donc prolongation lay nekk.
Rêvé. Kon Pikine daal fas ngeen fas yéene resté.
Normalement ci yoon, man danga ma laaj personnellement, à titre personnel, ça n'engage pas le staff bi nga xamante ñooy décider, mais man en tant que promoteur, bu ma doon tëgg combat Franc, Franc Eumeu Sène laay démarché.
Li ñu wax ni la force de l'écurie Jàmbaar Wrestling mooy ñoom ñëpp booloo nekk benn, nangul ki nga xam ne mooy leadership bi muy Modou Lo. Tey jii, est-ce qu'il n'est pas temps Rock Énergie, Jàmbaar Wrestling nekk benn? Ndax dem nañ dem ba gis ki nga xam ne mooy président Rock Énergie, Khadim Gadiaga, bokk ak tous ki nga xam ne mooy Franc, bokk Jàmbaar Wrestling.
Waaw, xam nga loolu wax naa ko, maa ngi koy wax di ko rappeler sànq. Rock Énergie dañoo fekk ñu nekk seeni écurie, nekk écurie bi nga xamante ne bu mag ci wàllu làmb. Jàmbaar ñoo juddu il y a à peine 3 ans. Donc tey boo gisee cohésion bi, lépp Modou Lo moo ko tisee, ñoom Papa Sow ba ci Yékini Junior bi nga xamante ni moo voyagé tey. Début bi yëpp fii la ko affaire yi fekk bu ñuy ànd di entraîner. Donc tey affaire yi mën nañ am Rock Énergie, mën nañ am Moussa Dioum, mën nañ am Dóor Dóoraat, mën nañ am yeneen, mais tey bu ku xewle rek ñëpp bàyyi la ñuy def ñu ànd. Parce que tey gis nga boo naree fusionné ay écurie, da ngay indi ay créer ay problème. Te tey ku ci nekk yaa ngi si écurie, écurie yi am nañ ay entraîneur, am nañ ay kii, mais bu kenn xewlee ñëpp dem jàppale la. Loolu pour man moom moo ëpp avantage que boo fusionné après mën na indi affaire yi nga xamante ay xëccoo fii, ay yi nga xamante loolu c'est pas souhaitable. Moo tax tey ñun ñu àndee nii vraiment maa ngi koy wax sànq di remercier waa Rock Énergie yëpp, ñoom coach Pape Mbaye, Père Ndiouga, Xaarim Gadiaga, ñoom ñëpp ah di leen remercier vraiment ñoom kii.
Lato.
Non, Lato moom jàmbaar ak Suka, ay ñoom Bas ak Laat, vraiment coach Boole Alioune Dione, ñoom ñëpp dañ cee jàpp. Dëgg yàlla ba coach Boole moo leen Franc am boxe bu mu nekkee fii Sénégal ba mu ñibbisee. Donc ñëpp jàpp nañ ci bu baax ne Rock Énergie ak jàmbaar benn. Gis nga ndey gumba parcelle lu ñuy woote du li nga xamante ni tey ay dañ koy du ay maquillage wala loo xamante ni dañ koy kii rek di def semblant, li nga xamante ne dëgg la. Boo leen xoolee nu ñuy àndee, nu ñuy toogee, nu ñuy nekkee, nga xamante ne dëgg dañoo yéene wante jàmm, te loolu moo am solo.
Tey jii gis nañu démb ñu doon wax ni que Jàmbaar mooy premier promoteur ki nga xam ne remplir na arène nationale. Démb gis nañu li nga xam ne Alburax def na ko. Lan ngay wax ci Alburax? Est-ce que tu reconnais wala boog yow boog en tant que promoteur tu reconnais il a vraiment fait li nga xam ne moom mooy ay jéego pour pouvoir li nga xam ne mooy égaler par rapport ak li nga remplir ko?
Non, moi ce que je dis mooy man je ne ferai jamais partie de ceux yi nga xamante ni dañoo jàpp ne lu ñu deful rek baaxul. Man nit boo defee lu baax Je serai la première personne pour taxaw ne wax dëgg Yàlla, kii li muy def baax na. Je l'ai dit tantôt, tey démb on a assisté à un spectacle grandeur nature. Ku bëgg làmb, boo duggee stade kontaan nga. Le stade était comble, à guichet fermé, y avait le spectacle, son, lumière et tout. Vraiment di leen féliciter bu baax a baax a baax. Man foofu laa nekk, man nekkuma ci tey Mansour lu mu tëgg moo baax, lu keneen tëgg baaxul. Donc vraiment ñu ngi yóbbu làmb ci niveau bi nga xamante ni tey pour tey promoteur ñëw yóbbu baar bi foofu noonu day metti, mais loolu lépp intérêt làmb la. Dina tax tey ñëwoon rek jël man la sum waay benn Lamine ak Modou Anta boole leen nii rek ñu bëre. Ku koy def di nga xalaataat booy tëgg làmb, di nga ko xalaat, di nga ko penser, di nga xam ne dëgg Yàlla dugal ci li nga xamante nii tey ce sont les moyens pour làmb ji mën a nekk une très grande réussite. Te démb loolu la, c'était la fête de la lutte. Démb assisté nañ ci loolu daal.
Ok, dafa am benn question ma échappé par rapport à Franc. Tey jii, est-ce que on va pas assister à un conflit d'intérêts entre Modou ak Franc, d'autant plus que mi ngi partagé même adversaire que Modou? Ni ngi wax Eumeu Sène, ni ngi wax Balla Gaye, te ñoom ñëpp c'est des potentiels adversaires ki nga xam ne moom mooy Modou Lo.
Yaakaaratuma ne Modou Lo dina bëre ak ñooñu nga lim.
Balla Gaye.
Yaakaaratuma ko. Cette fenêtre là, sama xalaat, elle est refermée.
Ah bon?
Modou Lo, Balla Gaye, c'est refermé foo waat lu tax?
Cette fenêtre là, pour man, elle est refermée.
Dafa am lu Modou wax.
Man damay wax ci sama xalaat.
Information.
Fenêtre boobu pour man, Ndeye Coumba, tëju na. Modou fu ñu jëm mooy mu continuer ci logique bu mu nekkoon, may chance xale yi. En principe, parce que làmb, man maa di wax keroog ne on dit jamais jamais, mais man li ma jàpp te nag wax dëgg Yàlla, je suis bien placé pour le dire, pour man cette fenêtre là tëju na. Fenêtre bi xawoon na ubbeeku.
Dafa ubbeeku ba tey.
Fenêtre bi xawoon na ubbeeku.
Lu ko tëj?
Modou, c'est le roi des arènes. Balla Gaye, il a battu Modou Lo à deux reprises. Loolu kenn mënu koo dindi. Balla Gaye dawul ci ginnaaw bëreeg Modou. Il a besoin tey couronne bu Modou Lo yor. Donc maintenant bu ñu xoolee ci loolu, nit championnat mën nga ko dóor aller retour mu jël championnat bi. Boo xoolee ratio de victoire ci làmb, ci ténor yi, Modou Lo moo ko ci ëpp. Il est à 87% de victoire, si je ne m'abuse. 87% de victoire la am boo jëlee carrière am, te dafa daan ay champion ci làmb. Même boo ko daanee ñaari yoon, moom sax daan na ki la daan, mais bu ñu ko jëlee ci ratio de victoire, Modou Lo mu ëpp, moo gën ratio, te Modou Lo mooy détenteur couronne roi des arènes. Lii nag du waxu far, je suis factuel, ay fait laay wax. Du waxu far, ay fait laay wax.
Mais tâche ci carrière bi, le fait que bëree ba bàyyi, daanul Balla Gaye, faywul sax, muy 2-1 sax, est-ce que loolu du tâche wala du nekk loo xamante bi nii bu ñuy nettaliwaat ëllëg dañ koy wax?
Est-ce que Usain Bolt dafa gagné toutes ses courses tey ba bàyyi athlétisme?
Xam na ay perte.
Est-ce que Steph Curry wala LeBron James dañoo jël tous les titres NBA? Est-ce que Michael Jordan n'a pas perdu des finales NBA?
Michael Tyson aussi.
Est-ce que Messi ñaata coupe du monde la ñàkk? Ñaata Copa la ñàkk avant mu ko jël? Cristiano, est-ce que sa carrière dafa nekk lépp ay victoire? Yàlla moo bindee noonu àdduna. Am na loo xam ne da nga koy def, am loo xamante ni da nga koy desal. Man en principe laay wax, exception mën na am, exceptionnellement ñu bëriwaat, mais man dama jàpp combat boobu dootul am, man personnellement.
Mais li nga wax, foo ko teg, Mansour? Parce que li ngay wax nii dafa am lu leer fu wóor foo ko war a mën a teg pour pouvoir faire cette déclaration là.
Bon, man li may wax mooy Modou, dama gëm ni logique bu mu nekkoon lay continuer, may xale yi chance. Logique boobu lay continuer. Fenêtre bu ubbeeku woon, moom lay wax Modou Anta sànq, parce que amoon na coow lu amoon temps yële passé. Jàmbaar xawoon cee noppi. Xam nga lu tax? Booy des fois booy ànd ak kilifa dafa metti, parce que tey di nga am lu bari loo mën a wax, mais doo ko mën a wax parce que doo ko mën a wax parce que tey boo ko waxee mën na nduru leneen. Ñun, vous n'êtes pas sans savoir que ñun démarché woon nañ Balla Gaye pour mu bëreeg Modou.
Jàmbaar Production.
Waaw, loolu de je pense information bi génn.
Woo nañ ko à titre personnel.
Moom Balla Gaye.
Mu jox ñu ne ñu nañ woo staffam. Bu ñu woo staffam, ñoo ñu xamal ni.
Ñan staffam?
Dafa ne nañ woo Baye. Je pense que Baye dafa waxoon na ko sax. Bu ñu woowee Baye, Baye nañu Papa Sow ko woo. Baye ne ko nañu Balla Gaye combat am dina taxaw dans 6 semaines bii ñu jëm. Donc 2 semaines jàpp 20 jours plus tard, le combat Balla Gaye taxaw. Donc amoon na kon fenêtre bu ndaw bi nga xamante ni ubbeeku woon Na.
Ubbeeku woon na pour ñu bëri.
Xam nga tax ma wax ko? Parce que fenêtre bu ubbeekoo ci roi des arènes lay jóge. Waxuma moom ma ko wax directement de, mais man am naa sañ-sañ te su ma waxtaanee ak Modou ci yenn yi, mu ne ma xoolal looy def rek, amul problème. Ma xool mbër bu nit ñi di wax, ma woo ko. Fenêtre bu toll bu ñu dépassé loolu aussi, Modou en personne waxtaan nañ, mu ne ma damay bàyyi ba saison prochaine ma bëri. Bu ne moom damay bàyyi ba 2030 ma bëri, amul problème, parce que comme li ma la wax, moom mooy njiit bi. Tey Jàmbaar amul exclusivité Modou Lo, mais li may wax day kumba amul ku mën a taxawal combat Jàmbaar, combat Modou.
Modou Lo te waxoo.
Te Jàmbaar tey amu ci moom. Damay leeral rek. Amul ku mën a taxawal combat Modou Lo jamono yi ñu toll. Te wax dëgg Yàlla, Jàmbaar taxawal ko, ne ko Modou wax ñu, ñu ne ko amul problème, dugg na fi expliquer, parce que ce sont des relations fortes.
Kàddu yi bu doon cinq di ngeen ci bokk yéen.
Dañ ciy bokk. La preuve, Franc bu mu waree bëreel beneen structure, bu mu waree bëreel beneen structure, Jàmbaar da ko, parce que dafa xam ne combat bi li gën ci carrière am la. Ñun nekkuñu ci ay téye ay mbër. Bu ñu gisee ne tey promoteur bi bu ñëwee ak mbër bi nga war a bëreel day yokk sa carrière, mais dañ lay bàyyi nga dem bëri ci. Modou Lo roi des arènes la. Tey waa Parcelle du ñu seetaan Modou Lo di saraxe titre am. Li may wax, c'est très important. Waa
Saraxe tiitaram, ça veut dire bu bëree day daanu.
Pour yéen bëreeg Balla Gaye, pour yéen saraxe seen titre.
Xam nga lu may wax dafa laaj dégg. Man ci taxawal Ci taxawal combat laa nekk.
Pour ñoo xam dina dégg ne man.
Waxuma bëre. Ci taxawal combat laa nekk. Modou Lo, waa Parcelle lu ñu seetaan loolu.
Mais na nga tuddee sarax?
Parce que Voilà, moom mooy tey c'est le roi des arènes, moom mooy décider structure bu koy tëgg.
Saraxe titre bi.
Du structure moom mooy décider damay tëgg Modou. Foofu laay waxee. C'est lui qui décide structure bu may tëgg, ban mois laay bëri, kañ laay bëri, nan laa koy defee. Mais mooy roi des arènes, loolu moom en boxe.
Mais Ndeye Kumba, est-ce que du lii muy wax nii, am na fenêtre bu ubbeekoon pour Modou Lo ak Balla Gaye bëre, fenêtre boobu tëju na, est-ce que du Franc lay bëgg a buux Balla Gaye 2 ci waxi olof ji ma dégg?
Balla Gaye dafa am combat tey, mook Franc ne ko à l'ordre du jour. Sànq nee naa la Franc adversaire am bu taxaw nii boo amul combat moo Eumeu Sène la. Li ma gëm mooy tey Modou Lo dafa am niveau bu mu yegg ci làmb, donc ñun on se doit de le protéger. Aspect financier musul prédominer ci carrière Modou Lo. Wax naa ko, waxaat ko pour ñu ko xamul. Aspect financier musul prédominer. Modou Lo dafa mës a def des choix sportifs, nekk ci une logique ci may jeunes yi chance, et je pense que ci loolu lay continuer.
Mansour, est-ce que yow ak Birame Gningue di ngeen di waxtaan? Parce que Birame Gningue si boppam moo ne Modou moo ne ko son plus grand souhait mu bëri ak li nga xam ne moom mooy Balla Gaye. Tey yow tu reviens pour dire que la fenêtre, c'était une fenêtre qui est maintenant fermée. Est-ce que yow ak Birame Gningue di ngeen di déggu?
Non, Père Birame suñu papa la, suñu kilifa la, di kilifa Modou. Man li may wax, c'est par rapport ak information yi ma am, te li may wax man la engagé. Waxuma tey ci turu Père Birame.
Est-ce que ngeen di waxtaan?
Père Birame, décision bu mu jël, Jàmbaar ànd na si. Moo tax ma ne la en principe, exceptionnellement, loolu mën na am exceptionnellement, mais man bu amee dina ma bett.
Pourcentage bi ñaata la?
Du ma wax pourcentage, mais man bu amatee ma gis Balla Gaye ak Modou Lo bëri, dina nekk lu ma bett.
Ok. Ayca, macha Allah.
Aja, bu amoon loo ci yokk rek.
Benn Benn question rek.
pour ñu tàggoo.
Gis nañ ni da ngeen di organiser parfois mburu Parcelles yi, di leen jox ay adversaire, adversaires yi di def lu leen neex entre guillemets. Ndax tenir ngeen ci compte? Parce que gis nañ tëgg ngeen fi Modou Lo ak Siteu, am na ci yoo xamante ni neexu la woon. Franc bëgg nga ko tëgg, ndax soo koy tëggaat adversaire bi, bala ngay signé ak moom di nga ko wax ni Parcelle laa dëkk, comme genre yooyu noonu? Xam nga question bi bëgg a wax, parce que gis nañ ne après meroon nga par rapport ak Siteu, ngeen ko doon soxlawee muy jafe, wala ngeen solloo ko blouson bu bañ. Ndax tenir ngeen ci compte?
Non, xam nga di wax rek, ci làmb lañ nekk. Gis nga Lamine, làmb far aayul. Ku ci nekk, même boo kii dëkkul fenn sax, sa xol am na koo faral.
Dëgg la.
Mais organisateur dafa am tey benn professionnalisme boo war a doxalee boo organiser làmb.
Mu yam.
Ndeye Coumba wax na ko ci début bi, ñun mystique guñu, demuñ ci sëriñ, waxuñu lii, waxuñu laa, dañuy organiser. Donc mbër bu ñuy tëgg, jàppee ko noonu. Mbër Parcelle buy bëre, yow mi jël avance u Jàmbaar, xam nga ne Jàmbaar Parcelle lañ dëkk, comme kuy jël avance u keneen. Li ngay xamee ne keneen kii la faral. Mais loolu, est-ce que dafa tax kooku daan la?
Déedéet.
Jàmbaar tëgg na ay mbëru Parcelle ñu daan la. Ndam Yàlla moo ko yor. Rus naa tëgg mbër di ko suux, wallahi lazim. Waxuma effet mystique de, wala sax am information ci moom, fekkee shooting am, dem ci mbëru Parcelle bi naan ko waaye diw tànk yi ni la mel. Du ma ko def, sama yoon nekku si. Li ma mën fay la, fay ko. Signature jot na, mbëru Parcelle dañ ma koy reproché: yow boo ñu tëggee dootoo ñu faale. Man ne dama leen tëgg, boole leen ak seen kii.
Seen nawle.
Ku mën sa morom na duma man, yooyu sama yoon nekku ci. Mais nag n'empêche, man ragaluma féete. Ragaluma féete te duma ŋarale. Parcelle laa dëkk.
Loo tuddee ngarale?
Du ma ŋarale, Parcelle laa dëkk. Wax dëgg Yàlla, Parcelle laa dëkk, ragaluma féete. Ku ma ciy bëgg nag ma ci bëgg, ku ma ci mere nga mere ma si. Aw ma ci problème, I can live with that. Mais am na loo xamante ne tey man duma ko def.
Incha Allah.
Dernière question rek: ndax ñu ngi dundee des fois guerre promoteur yi par presse interposée, ku nekk si sànni sa morom trac?
Non, am na yoo Am na yoo xamante ne nii tey bon, yooyu mënul ñàkk, ay kii la.
Bal yi.
Day safal.
Ay safal la. Moo tax kii, xam nga rek, am na, gis nga gaa yi wax làmb Balla Gaye Bathie Seras, je me rappelle, maa ngi fa nekkoon, maa ngi nekkoon booy nag. Balla Gaye bu mu daanee Bathie, maa ngi àndoon ndeysaan, dem si Yàlla si passement, dafa stade dafa feesoon ba ci main courante lañ taxaw.
Stade Iba Mar.
Bu mu ko daanee ba ñuy ñibbi, Baye Mandiaye dafa daw, ñu ne ko Balla Gaye bu ñu génn, Omar bu ñu génn, waa kër Bathie Seras ñu ngi taxaw ci biti du ñu xaar. Balla Gaye dafa sol trait bi, ne ko ànd ñu, dafa sol trait bi, solul sax yére, am lu mu jël neen kaay la ñu dem. Bu mu génnee foofu dafa leer nañ. Mais jour boobu noonu làmb ji, promoteur bu ko tëggoon, bu muy ñibbi jaarul ci bunt yi. Promoteur bu ko tëgg, bu muy ñibbi daa tëb miir.
Balla Gaye Bathie Seras.
Aziz Ndiaye moo ko tëgg.
En tout cas promoteur bu tëggoon làmb Promoteur bu tëggoon làmb jooju.
Aziz Ndiaye moo tëgg combat boobu. Kon Aziz dafa tëboon miir.
Bu muy ñibbi daa tëb miir.
Aziz dafa tëboon miir.
Non, man ku làmb ji maa ngi fa nekk booy bu promoteur bi, wallaahi azim, daa tëb miir.
Aziz Ndiaye lay wax tamit.
Ah, loolu de waa fekk na bakkan la laaj.
Promoteur xool daa tëb li may wax nii.
Man fekkee naa ko, moo tax ma ne Aziz Ndiaye moo ko.
Non, man xaw ma ko tëgg, en tout cas daal promoteur bu ko tëgg jaarul ci buntu yi daal muy ñibbi. Xaw ma nag mën nañ ne tegtal la de, xam nga làmb daa bëri tegtal.
Macha Allah.
Donc macha Allah, c'est sur cette note ironique, ah, moom la ñuy jeexalee li nga xam ni moom mooy interview bi ñu àndaloon si ki nga xam ne mooy suñu rakk, nekk Gaston Production, Modou Anta Sans Frontières, ak ki nga xam ne mooy Lamine Lutte TV, directeur de Lutte TV, Mansour Ba. Vraiment, ça a été un plaisir recevoir si ñaari plateforme yi, Lutte TV ak li nga xam ne moom mooy Gaston Production. Ma bàyyi la nga tàggoo aussi, nga ñaaxaale aussi mbëri aussi.
Non.
Ak promoteurs yi aussi.
Non.
Ñu tëb, ñu bàyyi tëb mur aussi.
Non, di wax ni rek, non, maa la gën a kontaan. C'est un plaisir partagé, wax dëgg Yàlla, di waxtaan ak yow. Xam nañ sa professionnalisme ak aussi, wax dëgg Yàlla, ni nga mënee sa liggéey. Lamine moom, comme li may yàgg a wax à chaque fois, mun Anta c'est mon frère. Ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Di wax ni rek làmb ji ñun ñoo ko bokk. Lii micro dafa sacré, ku ko yor rek xamal nooy doxalee, parce que tey mbër yi 90 % ñi leen di topp dañuy passionné ba mu ëpp. Booy wax sax yenn yi mën nañ ko gisee neneen. Donc ku ci nekk rek, su ma sañoon daal nga yem ci sa liggéey de façon professionnelle, parce que bañ parti pris bi lu ci nekk rek, ku ci nekk nga yemale ko ci sa biir xol, te xam ne nag làmb moom mi ngi nii, nii la yàgg a baaxoo. Ama Baldé di ko encouragé bu baax, di ko wax ni Il a tout notre soutien vraiment, il a tendu la perche à Franc, may ko chance ba tey Franc mën a accéder au cercle des VIP. Di remercier nag au nom du président de Jambar Wrestling Academy, maa ngi remercier le roi des arènes Modou Lo ci soutien bu mu apporté Franc, à toute l'écurie Rock Énergie, coach yi ñoom Ndiouga Dia, ñoom Pape Mbaye, Père Ibou Diouf, ñoom Laat, ñoom ñëpp, ah boole Aline Dione, tout ça, ñoom Sukka ak ñoom Lato, ñu ngi leen di remercier bu baax, di remercier Ak non, Papa Sow ci
Papa Sow.
Ci la bokk.
Léegi.
Papa Sow maa moom mënuñu juboo une semaine sax ñu xuloo. Di wax ni moom mooy borom affaire yi. Di wax ni rek Franc tey teg na ay jéego ci kanam, mais na jàpp ne defagul dara ci làmb. Làmb mbër toll na fii, klaxon yu bëri mu yaakaar ne yegg na. Tey la war a gën a am humilité,
dara.
Gën a mën a concentré ci entraînement am, gën a mën a fonk waa Parcelles Assainies, xamal ne amal na leen njukkal, dugg ci unité bu nekk saafonteeg waa Parcelles Assainies. Loolu li mu war a def la te jàpp naan dina ko def. Vraiment fii mu toll nii la war a wan nit ñi tey vraiment que ni tey man sama bët weesu na fii, j'ai une ambition bi nga xamante ni mi ngi ci kanam. Mu nekk ci jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm vraiment, structure yi nekk ci làmb yëpp, di ñaanal aussi tous les promoteurs, di ñaanal les reporters, les journalistes. Waaw, di wax ni daal ñoo bokk lépp daal. Merci beaucoup.
Macha Allah.